Léegi nag kon ñii di bëgg a def BFEM, lii may bëgg a wax, ku ko ci def, bu ci Yàlla àndee, faw nga jàll. Tey diplôme bu gën ci yow lay doon, tey day barkeel incha Allahu taala ci kàttanu Yàlla. Di nga am diplôme booba. Noo koy defee? Déglu leen. Wutal neuf feuilles blanches, neuf feuilles blanches. Luy loolu? Juróom-ñeenti kayit yu weex. Gis ngeen kayit gii ma tiim, yéen ñi may seetaan, yéen ñi ma seetaanul, dem leen ci bitig bi ngeen wax ko mu jaay leen kayit gu weex. Papier marabout am na ñu koy tudde, ñii naan ko kayit gu weex, ñii naan feuille blanche. Boo ko ci wax xam na ko. Léegi nag nga wut ci neuf, muy juróom-ñeent. Guddi nag nga koy jënd, kenn du ko jënd bëccëg, kenn du ko jënd ngoon, kenn du ko jënd suba. Guddi nga koy wut. Moo xam da nga koy jënd, moo xam dañ la koy may, yépp a ci yem. Parce que nit ñi dañoo bëgg ay détails. Fi mu toll dama naan guddi nga koy jënd, nga gis kuñ koy may mu bañ ne sëñ Maamoon neen dañ koy jënd. Am gi rek moo ci am solo, mais guddi gi nga koy jël rek. Waaw, foo ko mën a amee rek baax na. Man nag awma feuille blanche de, pour mu teel a leer, dégg nga, bu ma kenn woo naan ma yónnee ma feuille blanche. Dañoo bëgg lu yomb. Kalaasu kii, kalaasu Malal Siñoor Jaañ yi dañoo bëgg lu yomb. Waaw. Léegi nag boo wutee feuille blanche neuf, guddi nga koy wut. Danga koy fanaanoo ca néeg ba ngay fanaan, ngay fanaanoo feuille blanche ya. Boo xëyee suba teel, wutal 3 kilo yu mburu. Waxuma lay kàmp de, 3 kilo yu mburu, mburu kilo. Léegi nag kon boo wutee neuf feuille blanche, boo xëyee suba teel nga jënd 3 kilo mburu, 3 kilo yu mburu. Kilo bu ci nekk na nga ko dagg ñetti dagg. Boo paree ñaata dagg lay doon? Neuf dagg. Kon am nga neuf daggu mburu ak neuf feuille blanche. Feuille blanche yi nag boo ko fàtte, guddi nga koy jënd fanaanoo ko. Boo xëyee nga def ko, benn guddi nga koy fanaanoo. Léegi nag bu ko defee nga dajale juróom-ñeenti xale. Xale buñ ko waxee mooy ku amagul 18 ans, moins de 18 ans jëm suuf. Moo xam ay góor la, moo xam ay jigéen la. Ndax da ngeen a bëgg détail, loola it da ngeen koy laaj naan góor ak jigéen kuñ koy jox, kooko ci jox baax na. Nay ay xale moins de 18 ans rek, ñu amagul 18 at. Léegi xale bu nekk jox ko benn daggu mburu ak wenn këyit. Léegi bu juróom-ñeenti xale yi matee, neuf këyit yi day jeex, neuf daggu mburu yi itam day jeex. Parce que ñetti mburu la, 3 kilo mburu la, mburu wu nekk nga dagg ko ñetti dagg, boo noppee muy neuf dagg. Incha Allah boo noppee ci saas rek tàllalal say loxo, wax Yàlla ne ko diplôme bii may lijjanti laa bëgg a jot ci lu sedd guyyu ci barke bi lii ma def. Bu soobee suñu borom boo demee danga ci jot. Lii moom amul takk, amul sangu, amul naan, amul dara.